أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di ñëwaat rek ci seen dénkaanu bis bi, ci waxi ku baax ki radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakaatihi wa faydi ridwanihi. Sëriñ bi radiyallahu anhu daan na wax naan nit ñi day ñetti xaaj rek lañ, nit ñi ñetti xaaj rek lañ: ku muus lool ak ku dof lool ak ku doyadi. Mu ni ki muus nag mooy ki nga xam te ni dafa yor aw wurus wu gànjaru, jaay ko jënd lu gën a seer wurus woowee, jaay ko ci prix bu gën a seer wurus wa. Kooku nag mooy ki nga xamante ni day wax aw yiw ci làmmiñam wala mu cay tudd Yàlla, su dul lool rek mu noppi. Fu mu toll day wax aw yiw ci làmmiñam, moo xam jokk mbokk la, moo xam defar diggante la, moo xam wax lu baax la, wala boog sax bu defut loola ma ngay tudd Yàlla, di jàng alquran, wala muy def salaat ala nabi, wala muy jàng xasiida. Su dul yooyu rek daanaka day noppi. Kooku nag naam sax wurus la yoroon, waaye daf ko jaay ci lu gën a cher wurus woowee, te mën naa nekk sax jamaa. Kooku mooy ki muus. Ki dof dëgg nag mooy ki nga xamante ne nii dafa jaay wurus wam yoroon, jënd ca xalu sawara, wala sax mu jënd ca jaan, wala sax mu jënd ca jiit duy fette. Ndax moom day dafa bàyyi waxu yiw ak tudd Yàlla, fu mu toll rek di wax ak caay-caay ak lu bon ak jëw. Loolu rek la fi nekkee, wax lu bon ak jëw ak ay caay-caay. Kooku nag mooy ki nga xamante ni moom dafa yoroon wurus, te wurus woowu mooy noppi bañ a wax mbaa mu wax lu baax, dem jënde ko xeeru sawara wala jaan juy matte wala jiit juy fette. Yàlla nañu Yàlla musal ci kooku. Waaye ki doye di dëgg nag, nga xam ni moom moo yées ab dof, mooy ki nga xamante ni moom wurus wam yoroon da koo jaay jënd ci ab doom wala suuf wala sax ay morsa yu ràpp wala sax am ñax kese moo xam ni boo ko taalee mu tàkk. Ab doom nag dalay fatt rek wala mu taqal sa yére, suuf it dalay fatt rek wala mu taqal la. Morsa yu ràpp nag mu ay yére yu ràpp amul benn njariñ, ndax du suturaal awra te du taaral aw yaram tamit. Ñax it daanaka amul njariñ, ndax jur gi rek ko bëgg, wala boog sax ñax mu wow moo xam te ni day tàkk, wala mu nekk ñax mu ñuy tuxe wala di ca def ay caaxaan. Kooku nag la tax mu jaay wurus wa jënde ko yii mooy dafa bàyyi waxu yiw, fu mu toll di wax ak neen ak loo xam ne amul njariñ. Xëy na sax moom moo tax ne ñële, waaye dafa jëriñu wut. Ndax la tax jëriñu wut mooy daa bàyyi waxu yiw, xanaa kay dem ca di wax ay caaxaan ak loo xam ne amul benn njariñ. Ku baax ki teg ci ni képp ku jublu jëm ci Yàlla nag, tudd naa barkeelam ak kaweem moom Yàlla, Yàlla day daal di jël wépp yiw def ko muutali ko. Kon ku wutali Yàlla rek, Yàlla jël yiw yépp muutal si la. Waaye nag ku wutali ku dul Yàlla di ko yaakaar ci loo xam te ni Yàlla rek ko man, tudd naa ak barkeelam ak ku kaweem moom Yàlla, nee na bu boobaa day daal di wutal si ko wépp musiba, ay yépp ci àddina ak ci alaxira day wutal si kooku nga xam te ni wutali na ku dul Yàlla. Daal ni nag boo bëggee ma baaxee la lan mooy wutali Yàlla, Wutali Yàlla day mooy sàkku wasiila, muy ku dox sa digganteeg moom, waaye mu nekk koo xam te ni moo lay xamal li nga war a def ak li nga warut a def. Loolu mooy jëfe ndigal ak bàyyi tere. Ndax day nee na jëfe ndigal ak bàyyi tere yi, jëfe ndigal yi ak bàyyi tere yi, nee na day tax lépp luy àggale ci Yàlla rek dalay wutal si, waaye lépp luy àggale ci kudul Yàlla, muy ay gàllankoor yi nga xam te ni mooy tee nga àgg ci Yàlla, nee na yooyu moom daf lay wan ginnaaw. Nee na yooyu daf lay wan ginnaaw. Kon loolu mooy ndénkaane tey bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.